Mbokk, ñu ngi sant Yàlla moom mi nga xam ne farataal na ci ñun koor, te bi mu koy farataal mu ne dama bëgg bu koor gi jeexee ngeen am ragal Yàlla. Sant ka itam ci biir koor gi la wàcce Alxuraan, di seede ne moom dong mooy buur, nguur ak bokk ak kenn, seede Seydina Muhammad jaam la, ndawam la, Yàlla na dolli ko ak mucc. Jaam Yàlla yi, ñu ngi sant Yàlla ci fekk gi ñu fekk kooru ren, te wóorul woon daaw ne dinañ ko fekk. Alhamdulillah, Yàlla nañ ko fekk waat ay déwén yu bari, te Yàlla boole ñu nangul. Comme dañuy woor ngir am ragal Yàlla, te kuy hésité naka laay def ba ragal Yàlla, am nga solution, mooy wooral. Ragal Yàlla boobu nag maanaa yi bari na lool, wax nañ ci, ñeneen wax ci, ñeneen mën nañ ci wax, bu subaa ñeneen dañ ci wax. Waaye li muy bari bari yépp, boo ko doon tënk, da ngay boole la ñépp a wax, nga xam ne mooy jub, sax ci li Yàlla digle, bàyyi li mu tere. Loolu moom lu mu gàtt gàtt, soo ko comprendre ba def ko, yóbbaale nga maanaa yépp. Ki mu desee leer ci moom tam, mën nga indi safaanam pour comprendre. Comme ni Yàlla wax ci Alxuraan ne dimbalante leen ci mbaax ak ragal Yàlla. Nga ne ma seen safaan lan la? Ñu ne soo moytoo safaan yi rek am nga ragal Yàlla ak mbaax. Luy safaan yi? Yàlla mu ne wala taawanu alal ismi wal udwaan, bu leen dimbalante ci bàkkaar ak noonoo. Kon ku koppeerewul dara ci lu indi bàkkaar, noonoon tewoo kenn, yaa ngay dem ci ragal Yàlla ak mbaax. Yàlla na ci Yàlla dimbali. Ragal Yàlla nag tekkiwul nga koy daw ndax mënoo kaa rëcc, tekkiwul nga koy jéem a nëbbatu ndax mënoo ko. Dafa war a jur ci yow kay gën kaa bëgg, gën kaa sopp, gën kaa jege. Bu ko defee da nga koy rus, dina am yu bari da nga koy jomb, waaye tekkiwul daw. Donte Yàlla wax na fa firru, daw leen, mu ne ilallaahi, jëm ci man. Kon loolu mooy wane ragal nga Yàlla, mooy dawoo wan ginnaaw Yàlla, mais da nga daw gaawantu pour mën a egg ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ba tey ragal Yàlla googu, Alxuraan tam dafay wax ci ay palaas yu bari, boole ko ak ay baat yu bari, comme ni mu ko boole ak bir muy mbaax. Léeg-léeg itam mu lënkale ko ak gëm Yàlla. Loolu li muy tekki mooy soo amul ragal Yàlla, sa gëm Yàlla du mat. Léeg-léeg mu lënkale ko islaam, soo amul ragal Yàlla, sa islaam du rafet. Léeg-léeg sax boo demee bay découragé, mu ne la bul jaaxle, fattaqullaha mastataatum. Pour boo demee ba sa àddina nar a yàqu ndax moytu gu metti, mu ne la déet, mastataatum, yow xam nga li nga mën sa kemtalaayal kàttan, yaa ngi dund nag, deewaguloo. Loolu mooy daf lay indiwaat si ak nite, nga bañ a xaabaabal ne dangaa wane ne dangaa ragal Yàlla ba doo lekk lu neex, doo sol lu rafet. Li am solo rek mooy waatiyoon na ngeen topp. Waaye nag bu ci ngistal, bu ci yox-yox yi, fattaqullaaha xaqa tuqaatihi. Yow na la wóor ne yow sa dëgg-dëgg ragal nga ko Yàlla, ragal nga Yàlla mooy bàyyi nga ko xel. Yàlla ko Yàlla defal. Sa comportement soo ci ragalee Yàlla mooy da ngay fegu, doo tooñ, doo jalgati. Sa li ngay jëfandikoo da nga ci ragal Yàlla mooy lu lënt doo ci dugg, doo ko lekk, doo ko naan. Xaalis bu lu mu neex neex, booy werante dagan naak yooyu fa nga koy ba, ndax da ngay ragal bu reesee Yàlla ragal la ci. Moo tax kon koo xam ne lu lënt sa yoon newu ci, Yàlla xam na ne bu daganul sa yoon di ci ne. Koo xam ne lu lënt Da nga sawar pour lekk ko, lekk lu xaraam daf lay yomb. Koo xam ne xaalis bu lënt bëggoo ko laal, wallaay di nga fa bàyyi xaalis bu daganoon. Loolu nag, subhaanahu wa taala, diggante itam daf ci wax na ngeen ci ragal Yàlla, mooy bu kenn tooñ kenn, bu kenn jëw kenn, bu kenn rambaaje kenn, bu kenn jaxase kenn, bu kenn yàq deru kenn. Comme ni ngay bañ a ñu yàq sa der, yow tam ñoŋalal deru nit ñi. Làmmiñ bi nga am di wax ci deru nit ñi, nit ñi noonu lañu amee làmmiñ di wax ci sa der. Kon bul yàq deru kenn ba nga fa bàyyee seen alal, bul yàq bàyyi fa seen der. Seeni diggante bu ñaawee, yàqu gi moo jóge ci yow, waaye defar gi na jóge ci yow. Mooy day defar, faslihu zaata baynakum. Sos ak wax lu dul dëgg, dara bu la ko jaral. Yow daal boo dee wax mu doon lu baax, mënoo ko nga noppi. Sa loxo doo ci lore, ginnaaw ba nga fegalee nit ñi seen der, sa loxo itam bu ci lor kenn. Bu weesoo défendre sa bopp xëy na. Booy fàggu itam riba bu mu ci bokk, lu xaraam bu mu ci bokk. Ci gàttal daal, nañ déglu yonente bi mu tënkal ñu liñ doon wax yépp. Sallallahu alayhi wa sallam nee na, ab jullit daal mooy koo xam ne jullit ñépp mucc nañu ci loxoom ak làmmiñam. Maanaam ñépp am nañ confiance ne kii moom du yàq seen der, kii moom du yàq seen alal. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatil hakim, innahu ta'ala jawadun karim barrun raufur rahim. Sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci weeru koor la Alquran wàcc. Nee nañu 100 saar la ak 14. Ñu ne baat yi, ñii ne 60, 6236, 61, 6236. Am sax ñu ko def 666, 6666, muy 6666. Yépp mu nga aju ci wàññi bi. Lu tax ma wax lii? Dama bëgg ñu xam ne Yàlla fawul fa loolu. Lim bi yépp mu bind ko, te li sunu boroom man lépp, bu ko neexoon benn baat lay wax ak ñun, def leen, bàyyi leen. Mbaaxam moo tax mu jël temps di wax lii lépp, wallaay ngir doomu aadama mën a gindee ko rek. Suñu boroom moo baax, ñu ngi koy sant, sant ko amul ab, di ko sant ni mu bëggee ñu sante ko ni, Yàlla ñu ko nangul. Te julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ci moom la jaare la yiw wi ngir jariñ ko. Kon nag kilifa bu dëkkee sa nopp yi di la wax, kooku day tekki dafa baax. Ndax Yàlla mooy kilifam ñépp, tool li wax bari na. Kuy tagg ku kilifa gu dul wax dara nag, ah, man de damay maandu, bàyyi la ak moom, du ma ko wax dara. Waaye kilifa moom baaxoo woon na wax ju bari, digle ak tere. Loolu nga xam ne Alxuraan wàcce na ko, te lépp di ay yiw, commencé ci alif laam miim ba ci minal jinnati wan naasi, lu ci nekk am na mission bu muy dox. Yow yaa tax mu koy, yow yaa tax mu wàcc, keneen taxul. Bañ koy wàccee itam, defuñu ko woon pour ñu moobalee ko néeg yi, wala ñu wàccee ko ci xew yi ay téeméeri junne lu ma la mën la wax. Dañ ko defoon pour yow nga gindeeku, yow nga def ko sa constitution, yow nga koy doxe di ko waxe. Soo bëggee def nga xool lu ci Yàlla wax, soo bëggee bàyyi nga xool lu ci Yàlla wax, loolu lay jëriñ. Kenn du jël wirda di ko barkeeloo, xool feuille bi, raay sa kanam, noonu nga koy def, wala nga meublé ko sa meuble, déedéet. Da ngay utiliser wirda yi, ndegam wirda ngay utiliser nag, sama Alxuraan te wirda ñaanal ak sikkar. Kon nañuy Alxuraan jege ko, seen ñi ko dégg, bu ñu amee problème ñu wax ko mu àtte suñu dund, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Surtout Fatiha bi ñuy répété saa buñ jullee, rakk yépp am Fatiha. Waroon nañu sonn benn bés, toog def séminaire, def atelier yaag sa bopp. Waa.
Fatiha bi lan la ba tax ñu koy répété nii rek? Rakk yëpp am na ci, kon ñaari fatiha ngay jàng par jour. Mais ñàkk kaa xam tax na bi nga nee bismillah ci fatiha fi ci jàkka ji ba ngay ñëw am na loo def. Sa bismillah ci fatiha yi jeex dalaa waroon na tuub loolu loo xam ne boo ñibbee da nga koy tuub ndax lu rëy la. Waaye nga jàng fatiha jàkk ji ba mu jeex, rakk bu ne am ko nga ñibbiwaat defaat la nga defoon mbaa lu ko ëpp, xam nga ni sa fatiha bi jëriñu la dara. Boo mu la seetaanee ba pare ne bismillah kese doy na règle dund. Luy bismillah? Yàlla maa ngi lay tàggu ndax ma def. Allahu akbar, la ilaha illallah. Xam ko doo def lu bon. Yàlla maa ngay tàggu ndax ma wax. Xam ko doo wax lu bon. Waaye bismillah teg ci lu bon ci wax ak jëf, xamoo leen bismillah mbaa gëmoo ko. Kon nañ xoolaat suñu comportement ak Yàlla subhanahu wa taala ci julli yeeg jàpp yeeg yëpp. Même jàpp mu sax boo ko jëloon benn par benn am na lu muy jëriñ, imaam dina ci ñëw beneen. Da ngay tàggoo, kuy tàggoo dina sàcc ndax ma jël. Tàggul Yàlla, Yàlla ne la bu ko jël da nga fi bàyyi. Ma signé te li may signé lu dëgg doo ko signé, ndax boo tàggoo Yàlla di nga xam ne Yàlla nga lay gis te dara mënu kaa nëbb. Mën nga nëbbatu nit ñëpp mais Yàlla mënoo ko nëbb. Loolu lépp ci bismillah lay dugg. Ci biir bi nga koy tàggu di ko ñaan autorisation ci li ngay bëgg a def ak li ngay bëgg a wax, yaa ngi koy neexalaale naan kaan arrahman arrahim, ñi nga yërëm ci àddina ñépp naa ci bokk, ba lu ma liggéey mu barkeel, lu ma ñaan mu nangu, lu ma bay mu tonoo. Mooy àddina bu neex bëgg naa ci, mooy ñi nga ciy jox naa ci am. Waaye nag arrahim bu ma fàtte fële de, fële la, fële moom gën a intéressé. Mooy ña ngay tànn di leen teral, teraloon leen fii mu yem fi, yow ma xëyaat doo leen jox dara, bokkuma ci ñooñu. Man ñi ngay teralaat yow ak Yàlla naa ci bokk. Kooku doo def lu bon, doo ko wax. Xanaa doy na gën kaa màggalaat nekk fële. Li tax ma bëgg a làqu ci yow mooy anta maaliku yawmi diin. Maalik doo fa buur kese, ndax kon yeneen i buur mën nañ fa am, waaye yow yaa moom jour boobu kenn amu fa dara. Ku fa wax dalaa neex, ku fa kontaan dalaa neex, waaye dimbali ma ma bokk ca ñay dëkk. Maaliku yawmi diin, yow dong la nag, amul keneen. Tàggu nga ko, tagg nga ko. Kuy taggaate di xool sa poos lu mu bëgg wala muy xool sa loxo, loo ko jox nga xool poos bi. Xool poos boobu nag dafa am lu mu wóolu, mooy bala ngaa bëgg nit li mu yor da nga koy jox gëddëm, nga ne ko iyaaka, yow kese kese kese. Ndax bu du ñëwagul de, ndax boo nee ndax bu xaalis mën na fee dugg, keneen mën na fee dugg, mais da nga ne iyaaka, yow kese kese kese. Na'budu, man moom laay jaamu, mag sama mbokk yeeg sama xarit yi, jullit ñépp jaamuwunu kenn, yow mii la ñuy jaamu. Waaye aussi xamuñu, mënuñu nastain li ñuy liggéey nii dama ko ñëw di fayee kuy am xaalis, tool bi di ñor, du ñun de, du suñu doole de, yow la, yow yaa ngi ciy dimbali. Kon dimbal moomu Yàlla na sax. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma léegi nag xanaa am nga soxla. Ñun ñëpp suñu soxla matériel moo dominant, waaye Faatiha li muy jàngal mooy matériel war la dominer soxla. Xam nga war a dominer soxla. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Yàlla dimbali ñu nga teg ñu ci yoon wu jub. Ba pare ci biir ñaan gi yaa ngi wane ne Yàlla man soxoruma, iñaanuma, ndax li may wax lépp maa ngi naan iyyaka na'budu, ñun ñëpp yow la ñuy jaam, nasta'in, ñun ñëpp yow la ñuy sàkk ndimbal, ihdina, jubal ñu ñun ñëpp. Kon man égoïste ma, ndekete kon égoïsme baaxul.
Musiba yëpp moo ñu ko teg, mooy yow dong yaa bëgg a tedd, yaa bëgg a baax, yaa bëgg am Yàlla, yaa bëgg am oto, yaa bëgg am tabax bu gën a fort. Déedéet, man duma ci ñooñu. Man daal li ma bëgg mooy ihdina, ñun ñëpp tegu siraatal mustaqim, yoon bu jub. Wan yoon? Yoon bi nga xam ne ci nga tegoon gaa yu baax yi. Yàlla bu ma bew, Yàlla boo ma mere ba ca xayril maxdubi alayhim wala daalin, amin. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala al-qawmi al-kafirin. Allahumma najjina ma'a an-najin wa la tuhlikna ma'a al-halikin. Safantana wal mulku daa'im imam muslim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum Allahu la'allakum tadhakkarun. Yaghfirullahu li wa lakum wa lisa'iril muslimin.